Ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ngi ci rond point guy gi fii, fekk fi gars yi Baye Fall yi, mais fekk fi également ki nga xamante ni moom mooy Babacar Sonko. Li tax may wax Babacar Sonko nag, parce que yéen a ngi gis fan yëpp vidéo bi circulé ci TikTok bi, muy dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Dof Ndeye. Mais balaa boobu dinañ waxtaan digganteem ak Sonko, lan moo tax Babacar Sonko. Mais dinañ waxtaan également gars yi fi nekk yëpp ak café gi, ndax ñu fàttali leen ci weeru koor également la ñu nekk. Mais Babacar, maa ngi lay nuyu geen.
Oui, maa lay fay bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di rafetlu rek ñëw bu ngeen fi ñëw. Waaw, den wax ni rek bienvenue. Waaw, fii mooy Diamaguène Sicap Mbao, fii laa dëkk man Babacar bu Sonko. Waaw, man Sonko rek laay topp moom, bilaay Sonko rek, amul keneen. Moo tax su ma gisee koo xam ne tamit da nga bëgg a jël Sonko, bëgg ko tuutal, bëgg a aj sa bopp, ah, di ut bër si Sonko, du ma neex. Noo def tamit ma damay ñëw def si li ma mën, ndax président Ousmane Sonko dafa doon nit koo xam ne daf ñoo dig loo xam ne ñun ndaw ñi digguñu sax, dafa commencé wane ñuy gis, te moom gouverné gul, defagul dara. Da président Ousmane Sonko tey képp ku fi taxaw, ah, képp koo xam ne bu mu jàmm gi dagg na sa côté, xamal ne président Ousmane Sonko joué na si rôle bu am solo. Ndax déggoo lu ma la wax, ñun li fi amoon bu njëkk avant président Ousmane Sonko di ñëw, doo sañ a génn sax wax li nga xam ne moom nga xalaat. Léegi da ngay gis tey képp ku am lu la métti, am nga fitu taxaw si kanamu écran wax li la métti. Waaw, te fii Sénégal man dama fay gis benn affaire, dafa mel ni dafa ànd ak président Ousmane Sonko crime la si réew mi. Ndax man damaa mënul comprendre, yow booy ànd ak Ousmane Sonko, bu la jàppee sax nga yor benn xeer bu ndaw wala bant bu ndaw, kaso nga jëm. Tey Dof Ndeye taxaw si dëkk bi di yor paaka, ah, yor ay sémmiñam, di wax lu ko neex, taxaw si devant de public di saaga doomu aadama yi, di saaga patriote yi, ah. Te procureur instant bi dafa waroon saisiru kii nu mu tudd, dafa waroon woolu Dof Ndeye, xam lu ma la wax ak moom, plainte ko, mu ñëw ñu wax ak moom. Bu munul bàyyi li muy def, ñu teg ko si yoon comme fi ñuy teg ku, waaw, ku jàll yoon fi ñu lay teg. Te ba léegi dañ ko seetaan. Te Dof Ndeye, naa la xamal dara, moom dafa nax xaw ma, maa ngi dégg ñu naan Amadou Sall moo ko jox ay jakarta, jox ko xaalis, ah, pour mu taxaw génne booy Grand Yoff, ñu corrompre leen ay jakarta pour ñu génn, ah, jàkkaarloog jeunesse bi. Xam nga lu ma la wax? Te moog Zarko ñoo àndoon di ko def. Xam nga lu ma la wax? Te Zarko moom Yàlla war na ko boppam, ndax barki Demba Ndiaye la dem kër koñu Ada Fass bi Ada Fass di takk jabar, te moom nee na population bi la war a xeexal, ah. Te moom li ko jëlee koñu Ada Fass, mbooloo mu ndaw la, koñ ñoo ko fa génne, yàq otom, ñi mu àndaloon ñu gaañ leen. Mu leer ne kon gi nga nit ki lépp looy dox rek, gi nga ñun ñëpp ay jeunes lañ. Ñun liy xeex sax amaana bu nekkul pour ñun, ah, ñu xool suñuy doom. Ñun dañoo war a am ay doom, am ay sët. Te déggoo le li système bi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi, ah, ñun jeunesse bi ñoo ko fi mën a jëlee. Waaw.
Nga baal ma, dëgguma la, mais Babacar, yow ni nga amee droit topp Sonko, Dof Ndeye noonu la amee droit xaritoog doomu président Macky Sall, doomu président. Loolu lan la war a nekk problème?
Waaw, mais loolu dëgg la, bu ko neexee nag xaritoog moom, ndax doomu président Macky Sall ñi xaritoog moom bëri nañ, mais déggoo si ñun ñu wax ak kenn. Mais Dof Ndeye dafa génne di wane boppam, moom xaritoo wala ak doomu président Macky Sall de, xaalis intérêt lay défendre instant bi. Ndax benn affaire dafa am, moom, ah, jox nañ ko xaalis na lekk toog.
Dégg la ma loolu leer ni yow nañ ko jox xaalis, ban preuve nga si am?
Non, lu leer moom, ñoom ñoo taxaw wax jakarta yi dafa ànd ak xaalis, ay jakarta lañ leen jox pour ñu corrompre jeune Grand Yoff yi. Te jeune Grand Yoff am nañ moom ñu ngi ci jot a corrompre, mais du ñëpp la mën a corrompre. Ndax Grand Yoff gis nga ñi fa dëkk chaque jour ñuy def vidéo di dal ci kaw Dof Ndeye. Mais moom déggalu ma la, moo xam bu ko neexee na taxaw na campagnal Macky Sall fu mu dem, xoolal na ànd ak mbooloo yor ay photo Macky Sall ñu koy campagnal moom la nag. Mais xoolal ñun suñu leader du ko dépassé. Te Dof Ndeye, xoolal, déggoo lu ma la expliqué, li ma wax ak moom ñii si télé si, li ma wax ak moom jàkkaarloo moom ci kanamu écran di wax ak moom mooy jàmm ji. Barki alxuraanu karim, maa ngi Dof Ndeye bu ñu daje woon ma futti ko taatu neen dugal ko si réseau yi. Billaay wallaay taalaay, maa ko gën a capable. Te man du ma jël alalu jàmbur, ah, du ma tux, du ma gens, du ma naan sàngara, du ma tux yamba, barki Serigne Bamba. Te maa ngi moom bu ñu daje woon, xoolal moo war ne ko du bande moom.
Loolu fan nga ko tegee?
Fu leer laa ko teg, ndax Dof Ndeye, xoolal ñi ko duma nangu alalam, barki alxuraan, buñ ma gisee day sukk ram nuyu ma.
Mooy ñan, mooy ñan?
Wallaay taalaay, non, ñun jarul may tur seen tur, mais moom suba moom bu déggoo lii, bu déggee lii, ah, dina si xam, dina xam li may wax bu baax. Kaolack ki ko fa fekk, ah, nangu ay bonam tëbali ko, ah, bu ma gisee ñaari loxo la may nuyoo, barki alxuraanu karim. Kon Dof Ndeye man munu ma jaaxal, bu ko neexee nag mu taxaw si télé bi, taxaw si kanam écran, génne sémmiñam di fëggu di def lu ko neex. Man déggoo lu ma la, bandi kenn du ko gaañ, barki alxuraanu karim. Bandi yaramam du am sika, moom bandi salda la, tapet la.
Yow, mais avant moom muy taxaw di revendiquer affaire Macky Sall ak yooyu, ndax yéen da ngeen a mos a am contentieux, maanaam ndax da ngeen a mos a am problème wala lan la? Parce que ku la dégg ngay wax ne dafa mel ne yow dafa am loo ko jàppaloon wala nu mu demee noonu, wala da ngeen am jaar-jaar wala?
Musu ñoo am jaar-jaar, musu ma ko jàppal dara, mais déggoo lu ma la, man président Ousmane Sonko moo ma gënal sama bopp. Boo bëggee dégg dëgg, du ma seetaan nit di ko dépassé.
Si ñàkk fayda ci benn weccet boo la jox, boo xam ne dañ la koy jox li nga koy lekk. Ñoom boo leeree ni ñoom li fi dese Macky Sall bu matee 11 mois si lay yem. Képp ku fiy def rek na nga xam looy def, ndax déggoo lu ma la, xaalisu réew mi ñu jàpp di ko pàccoo nii, ah, di ko séddoo, di ko pasar pasare day. Képp ku lekk xaalisu Macky Sall jamono ji, ah, te liggéeyoo ko, liggéeyaloo ko mu fay ko 2024, ah, buñ si jógee di nga ko fay. Ñoom ñëpp laay waxal, muy mbër yi ñu jox ak ñoom ñëpp laay waxal, bàyyiwuma nit. Te man li may wax sama baat si kaw, man ñoom mënuñ ma utal sens interdit, ah, mënuñ ma utal yoon bu may jaar, mënuñ ma xooxatal. Ndax déggoo lu ma la wax, man leer na ma ne man fu ma jaar Dof Ndeye jaar fa. Dof Ndeye tapet la, jàppalu ma ko rankin, jàppalu ma ko dara.
Def na jël, def na fa temps bu yàgg.
Def jël taxul nga doon bandi. Ñun liñ def jël moom defu ko jël.
Mais dégg nga ci waye mi waye ay diw maa ko diw, diw maa ko diw. Yow la nga def.
Waaw, loolu day xooxatal nit ñi rek, day xooxatal nit ñi. Dof Ndeye, déggoo lu ma la wax, tapet la. Samay booy ndaw ñoo koy téye si jël bi, di ko pakaje, di ko tànc muy yuuxu, di ko tànc ci paquetage bi. Billaay walaay.
Léegi li ma bëgg a laaj, ah, léegi yow sànq yaa ngi wax ne Def Ndeye ay temps yaa ne woon yow sa yaay lañ la rusee, mais ruseel boobu lu tax nga bëgg mu Babacar nga bëgg ko dindi?
Non, day dañ. Man déggoo lu ma la, man ki ma bokk ak nday baay bu bëggee jàll président Ousmane Sonko baat jour boobu, maa ngi moom jour boobu lay yàqule. Man xam nañ ko si man sax ba ñi ma bokkal sax man, ah, déggoo lu ma la, xaw ma nag sama ginnaaw dañ fa dépassé président Ousmane Sonko, mais sama kanam kenn du fa dépassé Ousmane Sonko. Ndax leer na ma ne man bis bu ñu waxee Ousmane Sonko baat boo xam ne waruñu ko wax, ah, jour boobu lay yàqule. Barki Alxuraan, man président Ousmane Sonko fooyewu moo ko, caaxaanewu ma ko, daf ma gënal sama bopp boog. Man miy wax ak yow, daf ma gënal sama jëmm ji, barki Serigne Bamba. Ndax déggoo lu ma la, ñaata at la def impôt et domaine, kenn mënu koo génneel benn dërëm ne ko yow yaa ko lekk. Kon xam nga ne ko jub mënul weesu loolu, te amul benn politicien bu am fitu taxaw def li président Ousmane Sonko def, ne képp ku xam ne, ah, lekk naa dërëm boo xam ne moom moo ko, ah, wala lew ma, génnal.
Candidat am ak mbiram ak Mame Mbaye Niang bi ni candidat am buñ ko bu ci amee problème, noo ko nar a gisee yow?
Déggoo lu ma la, problème moo su la Macky Sall tey laa koy lancé benn message mu dégg ko. Bu fekkee Macky Sall yow da ngaa dof wala jinne da laa jàpp wala da ngay dof dof, bul jéem sa 70 xel, ah, xalaatul nga ne président Ousmane Sonko du posé candidat. Bu amee ku dul posé, yow la Macky Sall, te yow doo dem. Xoolal, no troisième mandat lañ wax, te yow xoolal, bii mooy sa dernier mandat. Macky Sall bay boo nga def loolu sa bopp. Mame Mbaye Niang moom dama koy wax benn affaire, moom Macky Sall xam nga lu mu ko def, gi nga bëy ñu looy bëy yooyu ñuy rey ci bu lamb amee, moom dañ ko saraxe, bëyu ndëpp la, bëyu sarax lañ ko def, dañ ko saraxe te xamul loolu.
Mais fii bu amoon manifestation, ndax fii ñu fi nekk, ndax da ngeen di génn manifester wala déet?
Loolu amul wax.
Xam la moo tax ma laaj la ko, parce que dafa am koo xamante ni mbër la, Siteu, nee na moom diggante bii ba Sips, diggante bi du may kenn ku fiy jóg di manifester wala di yàq, surtout yàq bi.
Waaw, dégg lu ma la wax, ñun day manifester, ndax dégg la moom bi mu ko waxee le 16 ay manifester am na fi, mais diggante Diamaguène ba si gisoo lu fa yàqu. Mais booy def na li ñu bëgg a def, taal nañ télé bi, baar nañ oto bi, créé nañ fa embouteillage, loolu lañ bëggoon te am na. Mais ñun fii Diamaguène, ah, seex nag tur bi gars yi ñoo koy yóbbu foo xam ne eggu fa. Mais déggoo lu ma la, amul sàcc, amul dara. Booy ay jaay rek lañ mën nañoo kii seen kenn duñu, kenn mënuñu koo tere. Amul ku Yàlla sàkk, ah, muy taxaw Diamaguène ñu war a génn mu ne dañuy baare. Boo ko defee jour boobu di nga xeeb sa bopp. Barki Serigne Bamba, amul ku ñu mën a tee manifester Diamaguène. Seex nag jàmm ji bëri na ni, ah, ñun ñu nekkandoo, yarandoo, doon benn, xamante suñu biir, moo tax yenn yi du xaj suñu diggante. Mais déggoo lu ma la wax, ñun déggoo lu ma la wax, bu mu jàmm bi ñu yeew ñu ne ñun dañ koy dagg, ah, nit taxaw ne loolu mu duñ ko fi defee. Xam ne képp ku koy def, déggoo lu ma la, bis boo taxawee sa kanam ak noo koo mënti doon ak daraja ju la Yàlla mënti may, ñu jaar sa kaw jàll.